Mbokk jullit ñi, ginnaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala, di julli si yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi seede ne amul dara li ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, di seede ne Muhammad yonente Yàlla la, ndawam la. Mission bi ko Yàlla joxoon ni na ko jottali xeetam, jottali na ko, joxe na ko ba mu mat sëkk, dara manqué wu ci. Niki noonu ñuy delluwaat di seede ne wax bu gën ci wax yi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala, waaye njub bu gën ci njub yi mooy njubu yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni delluwaat di seede ne lépp lu ñu sos ci diine ji bidaa la, bidaa cànkute la, réeraange la, du bàyyi borom nuru dina ko tàbbiloo ci safara, wal iyaadu billah. Mbokk jullit ñi, ñu ragal Yàlla dëgg dëgg ragal, taxaw temm ci ay ndigalam, bàyyi ay teram, rawatina yoo xam ne ay xupp moo ci ñëw. Borom bi subhanahu wa taala moo ngi ñu moytandiku ndoo boppam. Borom bi subhanahu wa taala moo ngi ñuy avertir bis bi nga xamante ne doomu aadama dina génn àdduna wutali boromam subhanahu wa taala, te lépp lu mu doon def fii ci àdduna, su baaxee dina fa fekk maanaam lu baax lu mu doon def, su bonee maanaam du fa fekk lu dul ay jëfam. Mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala moo ngi ñuy wax ci aaya bu mujjee wàccee ci Quran: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ragal leen bis bi nga xamante ne dañ leen di delloo seen borom, mooy yawmal qiyaama. Topp nag bakkan bu nekk lu mu fàgg woon ñu daat ko koy fay. Borom bi nee na ñu daat ko koy fay te duñ ci tooñ kenn. Mbokk jullit ñi, suñ xutba tey nag ñoo ngi ko jëmalee ci benn saar ci saaru Alxuraan yi, mu nekk saar goo xam ne ay baatam dafa tënku waaye ay njëriñam bari lool. Mu nekk ñetti aaya yoo xam ne ëmb na àdduna ak lu ci biiram, waaye itam képp ku ko jëfee da nga texe ci àdduna, waaye texe li nga xamante ne maanaam mooy alaxira. Muy suratul ASR bi nga xam ne daanaka jullit yëpp mokkal nañ ko. Al imaamu Tabaraani mi ngi riwaaya nee na ñaar ci saxaaba yi bu ñu musaana daje dañ doon fàttalante aaya bi avant ñu tàqali ko, après daal di nuyoo. Niki noonu al imaamu Shafii nee na bu Yàlla wàccul woon ci ay jaamam lu dul saar bi, kon di leen doon doy sëkk ngir ñu nangul ko, maanaam ni moom ni ngir ñu nangul ko dëgg bu bàyyee ko ci moom, di ko jaamu moom kott, bañ ko bokkaale dara, tënk ci ay ndigalam, bàyyi ay teram. Saar bi nag borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax: audu billahi min alshaytan arrajim, wal ASR, inna al insana la fi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilxaqi wa tawasaw bisabr. Borom bi daal di gën ci li nga xamante ne mooy ASR. Yàlla subhanahu wa taala moom nu mu gëñee ci ASR ci ay mbindaafoonam, noonu la gëñee ci leneen ci ay mbindaafoonam. Borom bi subhanahu wa taala waat na ci guddi, waat na ci bëccëg, waat na tamit ci li nga xamante ne moom mooy yoor yoor, comme nu mu waatee ci fajar, waat tamit ci 10 bés yu jiitu ci li nga xamante ne mooy tabaski. Borom bi subhanahu wa taala moom mooy tànn lu ko neex ci ay mbindaafoonam daal ciy waat. Waaye yow mi nga xam ne jaam nga ci jaamu Yàlla yi, amoo sañ-sañu waat ci keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala moom kese nañu war a waat. Borom bi subhanahu wa taala moom kese moom ak ñu daal di waat, parce que waat mooy lan? Mooy nga dëggal, dëgëral li nga wax. Te bu boobaa amoo droit waat ci lu dul ci turu Yàlla yi wala ci ay melokaan Yàlla subhanahu wa taala. Nga ne billahi wa bi, nga ne billahi wa tallaahi warrahmani wa rabbil kaaba, ci loolu nga am droit waat. Amoo droit waat ci sëriñ, amoo droit waat ci say waajur, amoo droit waat ci dara lu dul borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na Umar bun Xataab muy waat ci baayam, mu ne ko: ala inna Allaha yanhaakum an taxlifu bi abaikum. Mu ne ko: Umar, maa ngi lay bàyyiloo xel la ne Yàlla de tere na leen ngeen di wàcc seen waajur yi. Mu ne ko: fa man kaana xaalifan, képp kuy waat, fal yaxlif billahi aw li yasmut, na waat ci Yàlla wala mu noppi. Hadis boobu Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Mbokk yi, képp kuy waat ci keneen ku dul Yàlla, waat googu nga waat ci keneen ku dul Yàlla, ci sa sëriñ la, ci say waajur la, ci sa honneur la, ak loo mënta waat te nekkul Yàlla, loolu bokkaale la. Mbokk yi, Umar ibn Xattaab moom mi Yàlla, moom mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla tere na leen ngeen waat ci seen waajur yi, kuy waat na waat ci Yàlla te mu daal di noppi. Moom moo riwaaye hadis bii nii, mu ne Yonent Yàlla bi nee na: man xalafa bi gayrillahi faqad ashrak.
Képp ku waat ci keneen ku dul Yàlla, yow de yaa ngi bokkaale ak sa borom subhanahu wa taala. Mbokki, Yàlla daal di waat ci ASR. ASR nag mooy lan? Mooy waxtu, mooy jamono. Mbokki, mooy sa temps, mooy sa dund. Mbokki, Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci temps, waat ci jamono, te mu ëmb guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ndax importance bi nga xam ne waxtu am na ko. Mbokki, Yàlla subhanahu wa taala waat gu mu waat ci temps ak ci jamono dafay wane doy ak jamono ak maanaam doye gu mu am fa Yàlla subhanahu wa taala. Yow julit bi, maanaam waxtu bii mooy sa dund. Da nga war a sàmm sa waxtu. Su bés boo ko sàmmee, mooy sàmm nga sa dund. Bis boo ci gàttañ loo perte ko, xamal ne yaa ngi sànq li nga xamante ne maanaam mooy sa dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet, expérience, maanaam espérance de vie bi 60 ans la, entre 60 ak 70 ans. Mu ne sama xeet, lu ëpp ci ñoom du ñu dépassé 70 ans yi. Soit 60 ans ngay dund, teg ci dara daal di génn àdduna, wala bu bëree ba bëri 70 ans. Mu ne ñu néew ñoo koy passé. Yonent boo mu génn àdduna, 63 ans la am. Abu Bakr Siddiq noonu. Ñu bëri maanaam ci saxaaba yi daawu ñu dépassé ñi nga xamante ne maanaam mooy 70 ans. Defal remarque boobu, ña nga xam ñuy dund ñu ëppal 70 ans, ñu néew la. Mbokk, yonent Yàlla ba nee na entre 60 ak 70 ans. Koo xamante ne yow say fan nu mu gudd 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 70 ans la, yow war ngaa fexe sa dund riche ci topp Yàlla ak tudd Yàlla ak exploiter sa temps ci loo xamante ne amal na leen njëriñ, moo xam sa àdduna la, moo xam mu amal leen njëriñ ëllëg àllaaxira. Mbokk yi, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam profitool ci juróomi avant juróom a ñëw. Mu ne si sa jeunesse avant ngay màgget. Soo nekkee jeune, mbokk yi, nga am doole, am kattan, sawar, am ànd ak activité, mën a daw, nekk sa wér-gu-yaram, profitool nga jaamu Yàlla, profitool nga sàmm sa waxtu googu la lay jëriñ sa àdduna wala mu jëriñ la sa alaxira balaa ngay màgget. Ndax bis boo màggetee, lu bëri lu nga doon def ba nga nekkee jeune dootoo ko mën. Mbokk yi, yonent Yàlla ba nee na profitool ci sa temps avant ñàkk jot di ñëw. Ñu bëri am nañ temps waaye duñu exploiter temps boobu. Soo waxee ma ne, mu ne la man jànguma. Lan moo la tere jàng? Sa temps bi nga am, soo ko planifié woon, di nga mën a jàng alxuraan, di nga mën a jàng sa diine, di nga mën a sax jàng yenn xam-xam yoo xam ne mën na laa njëriñ ci àdduna. Waaye ñu bëri ci doomu aadama yi, taayal ak perte temps maanaam moo leen occupé ba ñu sànq seen dund, jëriñu lu bëri ci seen waxtu, jëriñu leen seen àdduna, waaye naru leen jëru leen seen àdduna, waaye itam ñaru leen jëlee li nga xamante ne mooy seen alaxira. Xoolal lu ñuy perte temps ci ay pari foot. Xoolal lu ñuy perte temps toog maanaam wër benn baraada jëmale maanaam ginnaaw gee, jëmale ba ay 4 heures du matin, jànguñu seen diine, liggéeyuñ ci loo xam ne dina leen jëriñ yi nga xamante ne maanaam mooy seen àdduna. Kon jullit bi dafa war a sàmm, maanaam sàmmanteeg waxtoom, mu xam ne saa yoo xëyee, bis boobu dem jeex na, beneen mooy ñëwaat. Battement cœur bu boo xamante ne bu dem ba noppi, beneen mooy ñëw, waaye boobu pare nga ci, mbokk yi. Waaw nag, nit ki bu xamee loolu, nga xam ne saa yoo yeewoo yaa ngi gën a jege bàmmeel bi, saa yoo yeewoo yaa ngi gën a jege bàmmeel bi. Kon kooku mooy ku xelu dëgg, mooy koo xam ne dina fexe sàmmante ak waxtam boobu noonu. Loolu la maanaam taalifkat Europe bi di wax ni ku wër, maanaam ku jënt 100 dërëm te saa yoo xëyee rek ci dërëm te doo ci def, bu yàggee dina jeexoo, te bu jeexoo doo ko yëg. Soo amee 100 dërëm, mbokk yi, nga gis ne dafa sakkan lool, def ko sa poos, saa yoo xëyee jël dërëm joxe, mu des mu bëri lool. Saa yoo dugalee rek génnee dërëm te doo ci def, bu yàggee da nga dugal sa loxo, doo daj xaalis, mbokk yi. Loolu mooy suñu dund, mbokk yi. Saa yoo xewee, maanaam jour boobu noonu pare nga ci, le 26 janvier pare nga ci dossier li nga fa defoon. Dossier yooyu bind nañ ko lépp, classé nañ ko, mu ngi lay xaar yowmal qiyaamati. Bu fekkee lu baax la, da nga fekk sa borom benn boo doon def lu baax, da ko def, koy def fukk, ful ko ci maanaam nombre boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom rek moo ko xam. Kon nag profital ci sa jeunesse avant ngay màgget, profital ci sa waxtu balaa ngay ñàkk jot, nga profitoo ci tabax sa aduna waaye tabax sa alaxira. Surtout lu borom subhanahu wa taala wax ni: bal tu'thiruuna alxayatu dunya wal axiratu xayrun abqa. Da ngeen préféré dundu aduna bi gënale ko alaxira, te alaxira moo gën, moo gën a moo maanaam moo gën te moo gën a yàgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Abi Barza al Aslami mu ne yowma alqiyamati Nit ki balaa muy maanaam suñ ko dekkilee, maanaam foofu ñu ko dekkilee, foofu ñu koy atte, du dox dem àjjana wala safara lu dul dinañ ko laaj yii nii: an umrihi fi ma afna, waxtoom, maanaam dundam, ci lan la ko passé woon, ndax ci ay caaxaan, ndax ci ay fo, ndax ci ay bidaa, ndax ci ay bokkaale, ndax ci ay fecc, ndax ci ay caaxaan, ndax ci naxaate, trian, ci lan la passé woon sa dund. Dinañ ko régler ba mu maanaam ba mu mel ni motoor, nga soog a avancé waat. Den la laaj xam-xam bu la Yàlla jox, ndax da nga cee jëfe, ndax jàngale nga, ndax xupp nga nit ñi, ndax waar nga leen, lan nga ci defoon, dinañ la ko laaj. Sa alal den la ko laaj foo ko jëlee ba mu leer nañ, bu leeree ba noppi fan nga ko dugal, fan nga ko dugal. Dañ la laaj tamit sa yaram bi ci lan la ràppee woon, ndax ci topp Yàlla wala ci mooy Yàlla. Wafaqa allahu aljami lima yuhibbuhu wa yarda. Aqulu ma tasma'un, astaghfiru allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Mbokk jullit ñi, ñu delluwaat sant borom bi subhanahu wa taala, delluwaat di julli ci sang bu tedd bi mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, Yàlla daal di waat ci li nga xamante ne mooy ASR, te wax naa ne am na ci ulama yi wax ni mooy jamono, mooy waxtu. Dégg ngeen luñ ci wax. Am na ñeneen ñu ne Yàlla dafa waat ci ASR ndax moom mooy julli tàkkusaan, mooy julli bi nga xam ne moo gën ci julli. Borom bi subhanahu wa taala nee na na ngeen sàmmanteeg waxtu julli juróomi, te bu ngeen koy def nag na ngeen taxawal seen borom, toroxlul ko, rawatina nag julli tàkkusaan ci lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi. Mu ne nag képp koo xam ne sàmmante nga julli tàkkusaan da ngay dugg àjjana, da ngay dugg àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Abi Musa al Ashari bi nga xamante ne Buxaari ak Muslim solo nañ ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla bardayni daxala janna, képp ku julli ñaari waxtu yi, mooy suba ak tàkkusaan, da ngay dugg àjjana. Tekkuwul ni moom rek ngay julli, mooy da ngay sàmmante ak waxtu yi, rawatina li nga xamante ne mooy julli fajar, julli li nga xamante ne mooy tàkkusaan. Ñu bëri ci doomu aadama dañ ko sàggane, balaa ñuy julli fajar fekk 10 heures, maanaam naaj bi ne fang, góor Yàlla yi jóg nañ di xiyaamu leen, jooy seen bàkkaar, di jéggalu, xëy dem liggéey. Yow nga jóg midi nga naan da ngay julli li nga xamante ne yow war nga rus, naaj bi ne fang nga jóg nga ne da ngay julli li nga xamante ne mooy suba. Mbokk yi, ay nit yoo xam ne mën nañu toog guddi gi yëpp di ataaya, di noctambile ba maanaam fajar faat leen, buñ koy julli 11 heures wala midi nañ koy julli. Naudu billah. Yow mi nga xamante ne yaa ngi noot sa bakkan bi, nelaw yi neex lool, nga ba ko fa ne ko lal nooy nga lool, waaye lal àjjana yi ñoo gën a nooy, nga ba ko fa dem julli si booloo ba. Rawatina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne képp ku sàmmanteeg julli fajar da ngay dugg àjjana. Waaye tamit tàkkusaan waxtu googu ñi da nga leen di gis ñu ngi ci football bi, ñu ngi ci sport bi, ñu ngi ci match de football bi, ñu ngi ci werante bi, ñu ngi ci damier, ñu ngi ci yoote gi, ba sànq li nga xamante ne mooy maanaam li nga xamante ne mooy maanaam tàkkusaan googu. Borom bi subhanahu wa taala nee na doomu aadama yépp perte nañu, ku weex keeg ku ñuul ki, ku gàtt keeg maanaam ku njool ki, ku am alal ak ku amul alal, ba mu des ñeenti ñii, ñii rek ñooy texe yowmal qiyaamati. Bokk na ci borom subhanahu wa taala nee na illa alladina amanu wa amilu salihat, mooy ñoo xam dañoo dëggal ne Yàlla am na, kennal ko ci jaamu kuñ koy jaamu, saxal ni moom mooy moom kottu la, dañ ko war a jagleel ay jëfam, ay jëfu jaamam, ay turam ak i melokaanam. Moom borom bi subhanahu wa taala moom kese la ñuy jaamu moom kottu, te duñ ko bokkaale ak dara. Borom bi nee na wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisina lahu ddin wa yuqimu salata muxlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dalika diinul qayim. Digal liñ leen lu dul ñu jaamu seen borom moom kott, bañ ko bokkaale ak dara, taxawal julli, joxe azaka. Lii mooy diina gën a coow du yóbbu seeni borom ci taxe ci li nga xamante ne mooy àjjana. Borom bi ne wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, jaamu leen seen borom te bu leen ko bokkaale ak dara. Kooku mooy benn. Ñaareel bi mu ne wa amilu salihat, mooy ñu jëf maanaam farata yi, jëf naafila yi, bàyyi la nga xamante ne suñu borom daf koo xaraamal, moytu li nga xamante ne daf koo sib. Nit ki nag ay jëfam yu baax kenn du ko nangu lu dul ni daf koo def te Yàlla rek a tax. Li ñu tuddee ixlaas mooy julleem Yàlla rek a tax, wooram Yàlla rek a tax, saraxam maanaam lu muy saraxe Yàlla rek a tax, Yàlla rek moo tax mu di def. Ngistal taxu ko jóg, ndéggatal tax ko jóg, waaye tam mu dëppale jëf jooju Ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi nee na: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Képp koo xam ne yaakaar nga, gëm nga ne di nga ëllëg di nga dajeek sa borom, mu xisaab la ci jëf yi nga doon def, kon nag na nga dëppale jëf ji ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jamono ju nga koy def na sell tey la rek a tax. Borom bi nee na: watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr, mooy ñuy dénkante dëgg, mooy ñuy dénkante nit ñi ne ñuy joxe faratay, nit ñi ne ñuy bàyyi mooy Yàlla, nit ñi ne ñuy bàyyi naka sutul noonu, waaye ñu xër ci loolu, mooy te nduku mbir yi nga xamante ne maanaam lu bon la te yées la, islam daf ko tere. Mu ne watawaasaw bi sabr, waaye ñuy dénkante muñ, ndax mbokk yi, muñ, nit ki dafa soxla muñ ngir topp Yàlla, dafa soxla muñ ngir bañ a mooy Yàlla, parce que mooy Yàlla, Yàlla daf koo mooñaale ak bakkan yi. Bakkan yi lu bëri loo xam ne mooy Yàlla la, bakkan yi maanaam dañ ci jeng. Nga muñ tee sa bopp bañ cee tàbb, muñ topp Yàlla, ndax yeewu fajar di julli, julli tisbaar, tàkkusaan, weeru koor mu tàng, maanaam sejj say xëf yu bëri yooyu, il faut que nit ki mën a muñ ngir mën a topp Yàlla subhanahu wa taala, muñ ngir mën a mooy ngir ñàkk mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye tamit muñ ci ndogal yi la Yàlla di teg yoo xamante ne neexut, ay xeetu feebar, ay xeetu balaa, nga muñ te Yàlla tax. Mu ne ñuy daal di muñante lool, ndax kat nit ñi bu ñu munul ci loolu du ñu mën a gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm. Suñu muñul ci topp Yàlla du ñu mën a taxawee dëgg-dëgg ndigal yi, bàyyi ay tere. Waaye bu ñu muñul ci maanaam dénkante dëgg googu, loolu dëgg-dëgg maanaam duñ ko mën a taxawee. Kon mbokk yi, ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin ibtadaa fihi bi nafsi wa thanna bil malaika al muqaddasa wa thalatha bikum ayuha almuslimuna qailan: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahuma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma aati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhab annar. Allahuma walli fi hadha albalad fi al-intikhabat man idha jaa yarhamuna ويعني يشتغل بمصالحنا، ولا تولي أبدا من إذا جاء لا يرحمنا ولا يرحمنا ويفتننا في ديننا وفي دنيانا أبدا. اللهم اجعل هذا البلد سنغال آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر البلاد المسلمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.